Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom. Ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Oto bu am lu weesu 30 at, waxuma laa 40 at jëm kaw, kooku normalement waratul woon daw normalement. Boo ci tegee nag oto bi màgget, ñu war koo entretenir, sàggan ci. Oto bu bees sax dafa am entretien. Ku jënd oto bu bees pul day am garantie. Ci période garantie boobu saa su la neexee war ngaa mën a dem ci ka la ko jaay mu def entretien bi. Waxuma laa nag oto boo xam ne daanaka waratuloon a daw, ñàkk entretien, ñàkk entretien, waaye visite technique yi doy waar. Man bi ma déggee ñu ne ci région yi visite technique bi ci xool rek la, amul benn jumtukaay bu ñu mën a jëfandikoo pour def visite technique. Waaye nit kee xool ne ah, cardan yi baax na, pneu yi baax na, lii ak lii baax na, loolu dafa doy waar. Ñetteel bi nag dafa jëm ci li ñuy wax infrastructure, mooy tali yi de manière générale. Yooyu càmbar nañ ko, déglu nañ nit ñi ñu wax, waaye man dinaa ci yokk yoo xam ne tudduñu ko fi wala liñ ci tudd bariwut. Ba ñuy waaj a tëj la monsieur le ministre des infrastructures am lu mu ci laal, mooy waxuñu lu jëm ci gouvernance bi. Dafa am yoo xam ne fii Sénégal dañoo tàmm di ko raayi ak di ko wiiri, ndax boo waxee ñu ne dafa sikkal diw wala dafa sikkal kuréel sàngam. Waaye ñun ñëpp xam nañ ni corruption bi bokk na ci cause yi. Mun nañ ko dugal ci facteur humain, waaye bi ñuy wax facteur humain kenn tudd ci corruption. Mais ki waroon def visite technique xam ni pneu yi baaxul, warul daw, xam ni oto bi frein à main yi wala frein kii bi doxul, wala lii ak lii ak lii, te mu ba ko mu dem, kooku dafa am responsabilité bu rëy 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 ci accident bi am. Ki ñu ne taxawal ci yoon bi di saytu di contrôler, oto ñëw nga gis ni amul ay feu te mu ngi daw guddi, nga bàyyi ko mu dem parce que am na lu ñu la boxam jox la. Bu ñu nee oto boobu accident na.
Waroo lekk, waroo naan, ndax lu fa rot ci bakkan sa responsabilité ngi ci. Kon facteur boobu, il faut ñu indexé ko, il faut ñu tudd ko. Ni ma ko doon indexé démb ak barke démb ba may nekk fa mu doon liggéey te mu am fa, noonu laa koy indexé ci bépp domaine ci réew mi. Réew bu la gën a néew corruption moo la gën a dox, ndax foo dégg corruption rek mooy dañoo lal li yoon. Yoon dafa ne woon lii la, te buñ ko defee mooy njëriñ, ndax yoon njëriñ la. Kay def yoon, ku koy bind, ku koy voté, dañuy toog càmbar càmbar ba gëm ni lii nii lañ ko war a réglementer pour mu jaar yoon. Yow nga ñëw ne teggi naa loolu, foo ko teggee rek musiba am. Wax nañ fi mbirum formation, ma d'accord ci trop. Ay, il faut ñu former leen, ndax ku mënul lire code de la route, man xamu nooy dawalee. Il faut ñu former nit ñi. Ñu ne d'accord nañ ci bu baax a baax, ànd nañ ci ak nit ñi ci wàllu formation. Parc automobile bi màgget na, il faut ñu renouveler ko. Te foofu it am na fu ma ci d'accord ak ministre bi, am na fu ma ci d'accord ak moom, parce que dafa am fu mbir yi di toll, état day jël responsabilité. Ñun dañoo wax rupture. Réew mi nag, loo yëngal ñu ne il nous menace, daf ñoo bëgg a jaay lii. Waaye état day am fu mu toll, il faut mu jël responsabilité. Lu ko mooy rek du dox. Bu dee bëgg-bëgg nit ñi moo war a doxal état, kon loolu ça conduit à l'anarchie. Damay wax nag, dama ci war a tënku, man mii premier ministre, président de la République war cee tënku, keneen ak keneen war cee tënku. Chaque jour ma wax ko, njiit ñi ñoo war a njëkk a joxe exemple. Kon état, il faut mu jël responsabilité am ci yu bëri. Su état demee ba gis ni parc automobile bi mënatul dem, mu dem góorgóorlu ut ay moyens, dem ut ay matériel, def montage financier, ñu def ay business plan ba xam ni lii c'est soutenable. Day am fu muy toll, ku bëgg a def transport da ngay inscrire ci programme renouvellement, mais à un moment donné il faut dire stop, ne oto bii mënatul daw Sénégal. Loolu responsabilité la.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la Tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.